Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, plus particulièrement Kaolack Nangaan, notre région, notre fierté. Man mii maa leen ko promettroon, waxoon naa leen dinaa am interview ak monsieur le maire Serigne Mboup. Wax dëgg Yàlla, pour waxtaan ak moom ci wàllu ci jëm ci waa Kaolack Nangaan. Man ak yéen ak monsieur le maire, nañ ko déglu, nañ ko seetaan. Kon nañ ànd ak yéen, ñu ànd ak ñun, su ko defee ñu mën a xool émission. Merci. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakaatu, mbokku Sénégal, plus particulièrement mbokku Kaolack Nangaan, suñu région, suñu fierté. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek ba may commencé léegi di dugg si émission bi, dama leen wax ne man, c'est pas Ousmane Noël journaliste moo ñëw nag tey fii di wax ak yéen, mais Ousmane Noël, un citoyen, un Kaolackois, un vrai Kaolackois, fier de l'être. Ma nekk nag ak suma maire de la ville, ñu dénk ko jël Kaolack ak nu mu toll, dénk ko ko. Je pense que ma am boobu ba léegi ak sama question yoo xam ne maa ngi ko téye, bëgg koo gis, waaye nag mu amoon calendrier bu chargé lool. Avec beaucoup de respect, comme ni ma leen waxoon rek laa la ñu waxaat: politique du ay saaga, politique du ay xaste, politique du manque de respect. Nit ki mu bu lay neex, mën ngaa jël sa leader wala jël sa franchement ay autorité, laaj ko lu la neexee, parce que moom dañ ko dénk sa mbir boo xam ne yow ci nga bokk, te du am manque de respect, te du am saaga. Moo tax ma ñaan ko nag, monsieur le maire Serigne Mboup, le maire de la ville de Kaolack, ma ñaan ko boobu léegi faf nag Yàlla tey ñu daje fii ci Paris. Ah, ma gis ko, mu ne ma: "Ousmane, dinaa la nangul loolu, am naa temps bu ndaw, boo ñëwee nga posé loola neex, waxal loola neex, ma leeralal loola neex, ndax am nga ci droit." Donc monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu wax, di kontaan lool ci li ma temps bi ma may nii en tant que citoyen, pas un journaliste, mais un citoyen kaolackois, nga nekk maire de la ville. Maa woon ay question, Serigne, coow li bari na, Serigne, wax ji bari na, lépp bari na. Man na xaar ma ñëw nag laaj la, man en tant que citoyen, ne naa la laaj quelques questions yi nga xam ne franchement ñor ma lool. Serigne, sama première question, gis naa ne temps yëpp yaa ngi participer franchement ci ay salon yi nga participer, ku mel ni tourisme, habitat, ba pare yooyu yëpp, quelles sont les motivations tenant compte des énormes charges cela représente? Loolu lan lay apporter Kaolack ak salon yi, participation yi, xaalis beeg lépp?
Waa, di la nuyu, di nuyu waa Kaolack yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk rek ci Sénégal. Di am mbégte dajeeg yow fii nga di ma poser question. Sama sañoon Kaolack gaaw mu ne man maa def loolu, mais je pense que question yi ngay poser dana tax Kaolack waa yi bu ne am xam li ñuy poser, ndax xam naa ne nitu nit ñi nga. Salon bi, li tax ma di ci participer mooy Kaolack dafa war a nekk partout. Kaolack waratul nekk dëkk boo xam ne nii dañ naan Dakar. Kaolack dafa war a exister ci ce qui est international, comme ni New York du capitalu Amérique, mais dafa existe ce qui est international. Tukki bi, bon, en tout cas ku teewul Kaolack dara, ndax wax dëgg Yàlla, man depuis ma yor maire rek léegi, man maay voyage ci samay frais personnels.
Ah bon?
Voilà, way, dëgg la.
C'est frais personnel?
Way, dëgg la, man maay voyagé, maire musta dagg sama billet, te gis ngeen depuis 2 at a ngi nii may tukki pour Kaolack.
Ça, c'est une nouvelle, ça. Mosoo utiliser xaalisu mairie pour ñëw, ay per diem ak yooyu, mosoo ko am?
Musta am per diem, musta am billet.
Ah bon?
Te ci service Kaolack gi lay dox.
Ah bon? Loolu de lu bees lu suñu nopp. Léegi nag loolu lan la si Kaolack mën a am?
Waaw, Kaolack li ñu ci mën a am rek mooy ay investissement, mooy seet si ay investisseurs ñu ñëw, seet si ay projet, ay jumelage. Xam nga voyage bi dafa am salon de tourisme laa dem.
Tourisme, waaw, habitat.
Demaale fële salon de l'habitat Genève.
C'est ça, c'est ça.
Voilà, et en même temps ak Business France bi nga xam ne nii mujj nañ fa am intention lever France pour des logements sociaux.
Absolument.
Je pense que maa ngi am beneen gis-gis boo xam ne nii di wut ay ambassadeur conseiller yoo xam ne nii ci dëkk yi ci Sénégal yëpp, fu doomu Kaolack gi nekk rek danañ fa mën di nekk, ndax doomu Kaolack yi dañuy nekk fenn, mais dañuy tasaaroo. Kii créer sa association, kii créer, kii créer, kii créer. Mënaguñoo yëkkati def dara Kaolack lu ñëpp gis. Voilà, dañuy gis ñu naan diaspora Kaolack, foo dem ñoo fa ëpp, foo dem ñoo fa gën a kii, mais àndandoo mën a def dara amagul, te loolu tamit dafa nekk ci sama programme, incha Allah.
Mais monsieur le maire, coow li na bëri na Kaolack, coow li bëri na Kaolack. Normalement tey jii waroon na am benn procès boo xam ne yow ak sa gars yi, franchement, concernant les journalistes et les politiciens. Monsieur le maire, pourquoi plainte yi, monsieur Serigne Mboup ak gars yi, plainte yi bëri na. Ma gis ne yow ni nga mel, ma foog ne yow ndéegi seex nga war a toogee, ma gis yow ni nga nekkee xaafisu xuraan, ma gis yow ni nga baaxee, yow sa lépp Yàlla la ak yonent bi ak Serigne Touba. Serigne Touba di sa Serigne. Ma gis ne moom ba mu ñëwee def na jéggal naa lépp, baal naa lépp. Mais Serigne Mboup, fu ñu ko waxee rek ñu ne ma dégg nañu ne plainte na, te may doomu Saalum, te ñu Saalum Saalum lañ am, te ñu yow waroon nga waroon tëddee néegu Cheikh. Lan moo waral plainte yi ak lan moo waral lan nga jotee gars yi?
C'est quoi le problème en fait, pour ñu mën a leeral Kaolack, pour ñu mën a xam?
Bon, li ngay wax, plainte yi, plainte yi bariwul. Kaolack ñoom, man léeg-léeg am ñoo xam ne dañoo nekk ci manipulation. Man ñaari plainte laa fa déposé gul. Benn bi mooy ba ñu doog di toog, ku nekk ci marché bi. Te bañ ma woo dama ko jéggal. Bii moom gis nga bu bees la, xam nga 3 at. Te maire autorité, sa officier d'état civil la. Su nit ñi xamoon li ci texte bi wax, li ci loi bi wax, duñ ko wax dara. Ndax xam nga Kaolack ñoo gën a ragal alkaati, ñemewu ñoo sax affronter alkaati. Mais loi bi maire la gën a protéger sax ci alkaati. Ndax maire moom fa mu daaj, fa mu toog fa la toog. Mais ñaari plainte rek am, amul beneen. Dégg nga? Waaye bul fàtte ne politiciens yi, nga baal ma nag, xëy na yow bokk ci. Manipuler nañ 18 personnes ñu plainte ma. Xanaa da ngaa fàtte loolu? Déggoo benn Kaolack wax ci dara.
Ah bon?
Ah déet, fàtte nga adik.
Waay.
Waaw, 18 personnes lañ jël. Nga xam ne benn plainte 18 personnes, saa yu ñu xëy, ñu xëy tribunal di wax. Waaw, loolu anamu. Waaw, xam nga nit ñi nañuy jéem a comprendre ne ça ne va pas dire que yow yaay maire naan tëddal ñu, déedéet. Loi bi waxul loolu. Dana maire yéen a ko dénk, da ngeen koy protéger, ngeen koy jàppale, da ngeen koy wagar. Su ngeen soxlaa dara ngeen laaj ko, mais bu leen ko nekkal daal di situation boo xam ne nii su amul mental bu baax, mën naa am journée bi du def dara. Looloo tax loi bi protéger ko. Beneen bi mooy diine. Diine bi nga wax, diine waxul loolu. Diine li mu wax mooy ku tooñ nañ fayu ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na nga dimbale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne ki tooñ xam, ki ñu tooñ xam ne niñ koy dimbalee. Ki tooñ niñ koy dimbalee, mu ne ñu fay ci moom te fexe mu bañ a tooñ. Parce que soo gisee diine di tere tooñ, te diine di wax ne ki tooñ nañ ko teg daan ba, loolooy tax ndax mu bañ a tooñati. Ndax bu fekkoon ku tooñ ñu ne ah tëddal ñu jaaxaan, kenn ku ne am na ko ëpp doole. Kon kenn ku ne da ngay tooñ.
Absolument.
Et je pense que ci yoon dañoo war sax ki tooñ suñ ko yóbbuwul ci yoon, man mi ko yóbbuwul ci yoon, ndax man tooñu ma, tooñul sëriñ boobu. Soo waxee mairie, mairie la tooñ. Kon Kaolack gi yëpp lay tooñ. Kon man dañoo wax na diwa ngi tooñ, lu tax yóbboo ko ci yoon? Mais waruñ wax ne lu tax nga yóbbu ko ci yoon. Te xanaa nit bu jubee du ragal yoon. Yoon. Ah, léegi nag xëy na politique yi liñ daan def mooy nit saaga na la nga yebal say xale ñu saaga ko.
Absolument.
Nit yaa saaga na la nga yebal ñu dóor ko.
Absolument.
Est-ce que loolu ak yóbbu nit ki ci yoon, yoon yar ko, rekale ko bu gan? Kon maa ngi wax Kaolack waaye ñiy wax affaire yoon yëpp nañ jéem a tere xale yi ñu bàyyi tooñ. Man de tey bu doon 10 000 plainte la, ku tooñ danaa ko jébbal yoon, ndax moo gën samay njaboot dem di ñuy daje ci mbedd mi xeex.
Ñuy xeexante di tojante bopp.
Waaw.
Yow tu préfères daal ñuy dem ci yoon, yoon àtte jàmm, moo gën ngay dem di tojante bopp. Mais monsieur Mboup, qui est à l'origine de ces attaques? Pourquoi?
Waaw, xam nga l'origine, xam nga origine, yow xam nga ko, xam nga ne boo jógee yoroo parti, yoroo dara, nga yëkkati mbër mu toll na Benno Bokk Yaakaar ci jamono boobu ak yeneen politiciens yi, Yewwi Askan Wi jamono boobu, nga am 64 000 voix, ki la topp am 23 000 voix. Loolu mooy wane ne Kaolack waaye bëgg nañoo soppi ko. Loolu moo ñu déterminé bañ ne attention, ñun bi ñuy ñëw ci Kaolack waxuñu woon ne dañuy politique. Kon duñu wax ba léegi dañuy politique. Ñu bari ñu ngi ma ciy rapproché ne dangaa waroon a continuer politique. Ma ne leen non, ndegam man loolu laa waxoon Kaolack ay bon pare dama koy respecté rek. Après ma xool le résultat. Parce que loolu laa waxoon, nee naa leen politique gu ma.
Absolument.
Wax naa ko sama campagne, politique gu ma, politique gu ma. Léegi mënu ma nag bu ma paree ma continuer ay mouvement muy politique wala lu mënti doon. Léegi nag nit ñi dañu yaakaar ne loolu faiblesse la, ba yaakaar ne loolu mën nañoo taxaw pour daaneel ñu. Dañuy perdre seen temps, dañuy dépenser seen xaalis. Te dafa am ñoo xam ne xam nga ne dañ fa jublang jublang yu rëy, jël suufu Kaolack yi, def ci lu garaaw a garaaw, xam nga ko. Léegi nag ñooñu chaque fois ils se sentent menacés. Jaral na leen ñu jaay seen i kër sax pour manipuler ay nit. C'est-à-dire li ngay def lépp ngay dégg ay manipulation la. Ñuy jël di manipuler ay nit leen dugal. Te kuñ ci yóbbu tribunal wala ñu yóbbu la police taxaw, doo gis kenn. Et je pense que loolu xale yi war nañ cee rendre compte.
Absolument.
Mais ñoom daal ñoo ci nekk ba léegi. Tey nag li gën a metti mooy ñun bu njëkk biñ doon xeex, biñ leen doon xeex, yow laay wax. Waaw, mais xeexuñ nit. Parce que je pense que xeexuñ nit ndax Diène sama xarit la. Mais dama ne biñ leen doon xeex, wax dëgg Yàlla dañoo àndoon, ñun ñëpp ci opposition lañ nekkoon. Voilà, mais léegi dafa mel ne njiitu Benno Bokk Yaakaar ba nga ci Pastef léegi. Waaw, léegi nag ñoom ñaar bu ñu àndee, xeex bi day gën a métti daal. Waaye on est présent, waaw, incha Allah on est là, mënuluñ ñu dara.
Mais comment réagissez-vous face aux insultes, aux pressions, maanaam insultes yi ak saaga yi, manipulation maanaam médiatique bi?
Damay def la yonent la Yàlla waxoon yonent bi rek. Def na ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Mooy yow yonent bi, muñal comme ni nga xam ne nii moom la ulul azmi. Xam nga ulul azmi mooy ñan?
Yonent yi 124 000 la. Yàlla def ci tànn cinq. Ulul azmi mooy ñi nga xam ne nii dañu am engagement. Dañu am ci dogu. Loolu Yàlla daf leen ci daf ko ci tànn, cinq rek la ci. Te cinq yi matul 0,0 nangam. Ma jox la li tax nga xam ne loolu dafa am solo. Suñ maam Adama, xam nga mooy Abul Bachar, moo jur ñëpp. Waaye bokku ci, te Yàlla daf ko wax ne ko bokkoo ci. Dana ko wa laqad ahidnaa ilaa Aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman. Mooy yow Adama, bi ma la yóbboo àjjana, da nga fa nekk nga fàttali ma la waxoon. Kon yow bokkoo ci. Kon je pense que li am importance moom mooy soo jëlee quatre, cinq prophètes yëpp ak dogu ak engagement, te moom la Baye Niass amoon, moom la maam Khalifa am, moom la amoon, moom la Serigne Touba amoon, moom la Cheikh Sidi El Hadji Malick amoon. Ñoom ñëpp moom la ñu am. Nit ki da ngay am dogu. Soo amee sa dogu, dara du la déstabiliser, ay wax du la déstabiliser, ay manœuvre du la déstabiliser. Tooñ rek. Boo tooñee, man bu ma tooñee dana ma déstabiliser. Mais
Maanaam mental de fer nga am.
Non.
Yaa ngi ko téye quoi.
Non, soo jàngee alxuraan, xool yonent bi fi mu jaar. Xool nañ jël suñu référence toujours. Baye Niass, maam Khalifa. Xool sëñ Sidi Ahmed Kane, da ngay am mental de fer.
Absolument.
Voilà, parce que ñoom lu ñu déggul Kaolack amul. Lu ñu déggul Kaolack amul. Voilà.
Mais monsieur le maire, quelle est la responsabilité des politiciens face aux catastrophes, maanaam inondation yi, maanaam détresse yi des habitants, extra extra?
Non, man ñoom. Xam nga ñoom, c'est eux qui sont responsables. Je pense que dafa am politiciens yoo xam ne waratuñu am droit nekk Kaolack sax di wax, waratuñu am droit Kaolack sax nekk di wax, parce que yow da ngaa nekk responsable et ci ay responsabilité. Ndax ku mën a wax tamit, mën nga wax ne résultat bi nga xam ne nii moom la ñu indépendance wàccee. Indépendance bi ñu wàccee, ci Senghor la jëm Abdou Diouf, jëm Abdoulaye Wade, jëm Macky Sall. Daanaka politiciens yi ngay gis yëpp tourne autour. Ña nga woon ca Senghor, Senghor jóge fi, ña nga ci Abdou Diouf, Abdou Diouf jóge fi, ña nga fee, ña nga fee. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne nii ñoo yàq dëkk bi. Et loolu li war a dindi loolu rek mooy Kaolack choisir na ba ne du ma jëlati dëkk bi teg ko politicien. Te gis nañ ci résultat, ndax ñun li ñu leen di wax, nekkuñ fa di tamambaar day wax ay affaire tabax ay douche sax di ko inauguré, wala ab di commencé tabax ab miir naan dama koy wone. Te ñun déjà lañ fa def kenn xamul na toll, avec des vraiment des moyens très faibles. Et te àndut ak benn ndimbalu état, au contraire état mi nga xam ne nii moom ngay jàppale mu dala teqatal. Kon loolu ñoom suñuy responsabilité. Li ñuy def mooy dañuy jël fekk kii population bi ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu nekk fa di ko dramatiser. Et je pense que loolu Sénégal xam na ko. Li ñu amoon yaakaar nag mooy dañu yaakaar ne avec le nouveau gouvernement qui est arrivé, nekk ay jeunes, nekk tout ça, dana changer. Waaye tamit ñoom seen bopp sentir nañ ne système bi dugg na seen biir, dugg na ci biir comme si dama leen di dimbale, ba système bi mi ngi leen di détourner te duñ ko yëg. Te loolu je pense que ñun tamit bu loolu amee, il faut mu am ay nit yu présent toujours di leen rappeler ne leen attention, attention. Et je pense que ci loolu lañ bokk, looloo tax xeex bi xaw a métti daal.
Merci monsieur Mboup. Monsieur, xam naa dinaa la solal nag, des na tuuti, xam naa yaa ngi xamti. Mais sama question yi il faut ma kii ko.
Non, amul problème.
Mais cette question là est très importante, monsieur le maire, parce que nous avons vu vos relations avec Ousmane Sonko, Diomaye récemment ak Fadilou Keïta. Gis nga campagne yi mujj. Gis nañ protocole yi ngeen signé ensemble. Les pourquoi une telle discorde aujourd'hui? Gis naa sax ba ci Fadilou Keïta l'autre jour. Mi ndeysaan mi ngi ñëw bi di wax di la traité sax de menteur, nga bàyyi ma ci wax ji. Mais monsieur Mboup, lan moo xew? Seytaane moo dugg ci diggante bi wala dafa am lu ci xew wala lan la, lan moo xew?
Waaw, xam nga nit ku yarawul, nit ku yarawul wala nit ku bon moom, toujours li muy njëkk a jëkk mooy fen lay njëkk a wax nit. Waaw, te yonent bi waxoon nañ ko. Yonent bi bi mu commencé di wax dañ ne ma haza ila ifkun azim, mooy yonent bi li mu yor. Xam nga arab dafa am nu muy waxe, dafa am fen bu ndaw, dafa am ta xaw ma nuñ koy taafaara, xaw ma yu nganda ngand. Ñooñu loolu lañ daan utiliser ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man alxuraan, man du ma wax ne man alxuraan laa jàng, loolu laa jàng, loolu laa xam, ci foofu rek laa mën a documenté. Bon, Fadilou, damaa yaakaar ne xam naa ne su laajoon yaayam kuy sëriñ boobu, bu laajoon yaayam kuy sëriñ boobu, du ma saaga. Ndax waaw, bu ko laajoon yaayam du ma saaga. Yaayam nag ku baax la, te xam naa ne yare wuñ ko, te xam naa ne loolu am na ci lu ko naqari ba mu ko déggee. Waaw, xam naa ko, ndax man xam naa ko, waxuma ceeg moom. Waaye bu laajoon yaayam ne ko sëriñ lu mu seq ak sa famille, lu mu seq ak sa waajur, lu mu seq ak man, du ma saaga de. Waaye nag ndegam xale bu yaradi ko dana saaga baayam, na jàpp ne saaga na baayam rek.
Waaw.
Waaw, man baayam laa, man moom xóor na ko ne baayam, xaw ma politique a yàqu rek, waaye fu ma masaane gis tonton la may wooyee. Tonton, tonton. Loolu la ma daan wooyee. Xam naa nag politique a baaxul rek, waaye xam naa ne yaakaar naa réccu na ko nag. Ndax soo amee kilifa, danañ wax ak moom ne ko kii waroo ko saaga.
Xam naa loolu seytaane la, te xam naa ne yow jégal nga ko woon, xam naa loolu. Ñu la xamee, xam naa ne yow jégal nga ko, xam naa loolu.
Non, na jéggalu. Xam nga alxuraan daf ñuy wax ne, xam nga li gën a doy waar mooy may ku la ñaanul ak jéggal ku la jéggaluwul. Doomu aadama, Yàlla fa mu waxee jéggale mooy nga dem leen maa ngi jéggalu. Parce que gis nga nit boo ko jéggaluwul, même yow mal xëyam garaawul.
Xam nga saaga yi yëpp yomal xayam garaaw, yomal xayam da nga julli ba pare ñu jox koo xam da nga ko saaga wala nga jël alalam.
Non, Fadilou, xam naa ne jantal dina la jégalu parce que xam naa ne franchement yooyu doom yi dem ba tudd ay relation entre yaay ak doom, parce que xam naa ne kon xam nga famem te xam naa ne am nga ay relation ak waajuram. Man xam naa ne juumte rek Te xam naa ne loolu moom dina la ci jégalu parce que yaay man je vois que ne vous
Moom xam na ko bu baax. Le pouvoir rend fou, waaye xam moom xam na li ma seq ak yaayam.
Macha Allah.
Waaw, xam na ko bu baax.
Am nga maanaam xam na bu baax.
Xam na bu baax li ma seq ak yaayam, réeru ko.
Réeru ko. Boo tax man la kon xam naa dina ñëw ci ay jégalom yu baax a baax a baax. Mais vous avez même affirmé que moom day encourager des insulteurs et pression waaye nag sur la justice, mais pourquoi telle déclaration?
Waaw, xam nga li ma ci wax moom dama koy yedd rek. Dafa am loo xam ne nii nit ku baax du ko def. Nit ku baax mooy nga fekk ko saaga maire ci poste boo xam ne yow da nga ko bëgg. Nga lire texte yi, xam ne maire dañ ko jox cër. Maire, il est le premier magistrat de la ville. Lan moo gën a fort magistrat? Maire, il est le représentant de l'exécutif. Mooy représenté président de la République. Dégg nga, maire tey jii mooy officier d'état civil. Ñetti officier moo am: officier d'état civil, officier d'état administratif ak officier d'état judiciaire. Maire am catégorie yëpp. Loi bi protège ko. Wax na maire bu doon defar dara yàqal la sax, munoo ko topp moom en tant que personne. Waaw, maire ñu wax ne bu di jëlee benn décision, yow ñu di ko exécuter, nga opposé wu ci même employé am. C'est-à-dire opposition la pour quelqu'un qui ko am détention ordre public. Moo ko xam ne nii nit ñi ñoo jël seen baat jox ko. Ne ko defal, mu bëgg a def, nga ne ko doo ko fi defee.
Absolument.
Waaw, dafa loolu bu ko nit defee, kooku def loolu, yow li nga waroon mooy dem jëli kooku. Su fekkee dafa ànd ak yow, nga ne ko kaay jéggalu. Loolu lañ ñuy wax. Waaye bu fekkee yow da nga ko jël, ndax man il m'a appelé man personnellement. Ndax xam nga léeg-léeg li may wax rek, nit ñi dañuy wut lu baax ba dugg ci ay fumisterie yu ñu xamul. Moom mooy yow man woo na ma. Ma laaj ko ne ko xam nga waa ji, mun a xaw ma ko. Ça veut dire que déjà nooy teenu kenn ko xamoo ko. Li gën a provoqué mooy ñu dem waa ji ñu yóbbu ko ci procureur. Ce qui est normal. Parce que normal man en tant que premier magistrat, yow Ousmane, buñ la tooñoon, te dana ñëw, buñ la tooñoon, boo amul foo ko jooyee, boo dikkee wax maire, maire dafa war a jël avocat ñu dem, parce que ordre public la. Ordre public la fi ne nii fii tey. Boo demoon tribunal te amoo avocat, kii avocat yi ngay gis tribunal yi ci bari, ville bi moo leen di fay. Moo leen di fay pour ñu défendre citoyen yi. Léegi nag loolu bu amee ba pare, ñoom ñu taxaw fa di manifester, di ko soutenir, loolu mooy maa ngi jàppale ay saagakat. Voilà, te xam nga je pense que gis naa ne au niveau du nouveau ce régime, gis naa ne loolu moom ñu ngi koy xeex, ndax xëy na ñu ngi koy doog yëg, ndax gis nga ne carrément am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di yóbbu tribunal di leen traîner. Kon dama yaakaar ne saaga doomu aadama, loolu kenn waru ko baale. Waaw, doomu aadama Yàlla daf ko fonk. Yàlla Waaw, Yàlla saagaalewul kenn.
Saaga baaxul.
Kon doomu aadama yi nañ kaas seen droit, nañ laaj seen i, nañ def seen i devoir, kaas seen droit, mais nañ bàyyi saaga.
Nañ bàyyi saaga. Lépp bu nañ ko def ci jaar ak ci teggin. Monsieur le maire, gis naa lu xew Coofak. Franchement gis nañ lu xew Coofak ak manifestation yi, les déplacements des politiciens. Comme ñun am nañ habitude, comme ñoo xam nga rek politiciens ak seen caay-caay, politiciens ak seen mbir. Waaye ma ne comment analysez-vous?
Non, xam nga dama lay analyser général. Xam nga Kaolack yow ñun ñëpp ña nga fa. Ñun 2021 bi ñu ñëwee, Parcelles daan inondé, Xaaxoon di inondé, Passoir di inondé, Medina Baye di inondé, Coofak di inondé, marché bi di inondé, fépp di inondé bañ daan génn ci école yi. Xam nga réussir nañ ba tey Coofak rek nga dégg. Wala yeneen yi ay taataa ngay dégg. Wala ngay gis muy taw nit ñi filmer. Loolu ngay gis ndax yaa ngi Kaolack li ma lay wax.
Franchement.
Mais Coofak, ce qui se passe, c'est quoi? Coofak, sapeur pompier yi ñoo fa nekk. Biñ ñuy pompé. Après Sénélec dem couper courant bi, parce que dañ nekk Sénélec daf ne su coupé wul courant bi am na lu muy yàq seen poste bi. Ba mu coupé courant bi, bon, xëy na technique la, xëy na bon, xam naa du ñàkk fay. Technique la yoo xam ne ñu coupé ko. Dañ ko coupé, ñoom ñuy wuti beneen machine. Machine bi doog di ñëw. Pour ma wax la exemple la tey, carburant rek lañ ma laaj ak 127 000 pour régler ko. Pour te 127 127 000 francs pour te dire carrément et c'est parce que Waaw, mais da ngay xam ne ña fa nekk di wax, jóguñu woon di wax pour ñu régler seen problème.
127 000? 127 000 régler problème boobu. D'ailleurs man gis naa sax déplacement suñu frère.
Waaw, xaar xaar xaar, ma wax la, ma ne jóguñu woon régler seen problème. Bu ñu doon nekk di jóg pour régler problème bi, je pense que problème bi dana régler. Waaye dañuy jóg luñ organiser la, xam nga yow xam nga jël ay wutal ay nit ay pancarte, pancarte yi wóor na leen defar nañ ko 2, 3 jours. Taxaw jël xale yi, jël nanga manipuler leen. Mais loolu lépp c'est mook àdduna ànd. Bon, yaa ngi doon wax kan nga doon.
Sama frère, man gis naa sax déplacement suma frère Ahmed Youssouf Bengelloune, te ma gis ne yéen a àndoon. Gis ne lépp moo en tant que lii bu amee, ma je pense que dafa war a nekk ci côté maire.
Ma gis lan moo xew, dafa am yéen ñaar.
Non, Bengelloune, man dama ko yërëm. Xam nga bi ñu gagné.
Parce que yéen ñaar àndoon.
Waaw, xaaral ma wax la. Non, xam nga daf maa nax. Parce que wax dëgg Yàlla man.
Ndax sëriñ yombul de.
Non, nax na ma. Nax na ma.
Kon Bengelloune il est.
Waaw, nax na ma. Non, xam nga nax. Dañuy wax ne.
Bëri na façon.
Non, dañuy wax ne ragaluma trian. Une trahison laa ragal. Voilà, parce que man li ma gëm la woon mooy moom génn na Benno Bokk Yaakaar, dañoo ànd ak man ci ànd nawle. Ñu gëm li ñu gëm ba falu. Yaakaar naa loolu la campagne. Loolu lañ pare. Biñ paree tamit. Bon, man pour bañ ko gêner, du fait que man bëgguma gêner nit, ma bàyyi ko. Waaye ba ma ko bàyyee, xam nga nag am naa responsabilité ci moom. Ndax xam nga ne score bi ñu am Kaolack moo ko fal. Voilà, te nit ñi bi ñuy wote ànd nawle lañ gis. Kon nag je pense que suñ toogee ba ci dernier mandat, moom gisuma lu mu mas a def. Deful dara. Voilà, man maa ngi nii di tukki. Ci sama xaalis laay tukki. Et je pense que mi ngi tukki toujours, mi ngi ci avion yi. Et c'est que xam naa ne ci xaalisu conseil départemental te gisuma. Vraiment ñun léeg-léeg bu école yi tijjee sax, ñun ñooy dem di secourir conseil départemental, di ko jàppale. Di jàppale école yi. Parce que bu ko nit ñi poussé muy dugg foofu, dugg ci ay démagogie, ça veut dire il est temps ñu ne ko arrêté. Parce que je pense que nit ki li nga war a def boo ko deful. Yow yaa ngi doon wax un moment nga woo ma ne ma jox ma kayitu port bi. Jox ma projet port bi. Dégg naa ñu ne am na luñ ci, am na benn budget buñ ci defoon, xaw ma utiliser nañ, xaw ma utiliser wuñ ko. Mais li ma koy conseillé, na bañ a dugg ci lii. Li am solo moom mooy na gëm liggéeyam. Te xam ne le moment venu, nit ñi li nga def la ñuy juger daal. Voilà.
Absolument, monsieur Mboup. Léegi nag yow mais monsieur le maire.
Te éviter di dem di dugg ci loo xam ne ni yow dafa ruslu sax. Yow boo demee da nga war a am, boo defee dara, nga waroon a ñëw ci maire ne ko maa la jàppale lii, boo koy def pour ci population. Mais di dem di dugg ci biir, di dugg yoo xam ne nii ay jaxase la ak waneen am na loo xam ne rafetul. Man yooyu daaw ma ko def sax. Man li may def dama koy def rek, du ma ko fekke sax. Waaw, te loolu Yàlla moo ñu ko wax, mu ne i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Def leen rek, Yàlla dana ko gis. C'est pas que jël caméra yi teg ñëpp di gis, amul sens. Li am sens mooy Yàlla bu ko gisee dana ko wax nit ñi ci seen biir xol. Waaw.
Merci, monsieur le maire. Monsieur le maire, quelle analyse faites-vous de la situation de Kaolack lors de la dernière élection présidentielle, notamment franchement votre faible score bi nga xam ni?
Waaw, xam nga li ko def mooy élection yi, man ku gis xam na ne campagne yu ma sax Kaolack. Normalement nit ki sa fief ngay campagne. Parce que élection yi, j'étais décidé avant. Et soo gisee man sama ànd naw li yëpp di fekk nee naa leen woon politique ma. Non, te xam nga Kaolack daanaka ñoom ñëpp politique la ñuy def. Dégg nga, c'est sûr que avant may wax sama candidat ñi ngi fenn. Nee naa la même ba ci sama biir kër loolu dal na ma. Loolu tax awma ci dara lu ma ci métti et c'est quelque chose qui est normal. Et mais je pense que élection yi ñu jëmaat 2027, danañ ko reconfirmer ba xam lu xew. Ñu xam ko. Et loolu yaakaar naa awma ci benn regret.
Maanaam yaakaar nga ne maanaam mbir mi daal mën na gën a neex.
Mais du question neex. Non, leen mën na gën a métti. Ndax ñun ñu joxaat ñu mairie bi, day métti ci ñun.
Ah bon?
Ñun au contraire, dañ ko mun tam ñàkk bañ a laaj rek pour Kaolack, pour bëgg a jàppale Kaolack. Waaye bu Kaolack ne ni Serigne Mboup di doxalee neexu leen, ñu dem ci feneen, ah, y a pas de problème, on est fier.
Ah, c'est ça. Monsieur le maire, pourquoi organiser et célébrer les 105 ans de Kaolack en décembre, janvier, en même temps foire internationale FICCA bi?
Xam nga, gis nga ñaari Kaolack, Senghor lu mu wax, culture mooy début et finalité lépp. Mais dëkk sans culture amul sens. L'islam sax ci culture la wàcc. Kon je pense que 10 jours yooyu, bisu diine la, bisu sport la, bisu dajaloo la, bisu économie la, lépp la. Loo xam ne musta am ci Sénégal la ñuy organiser Kaolack. Te incha Allah xëy na ñi koy wax ñaara fi nekk. Xam ne lii dana am réussite bu am doole boo xam ni nga bañ Kaolack am ko. Ndax Kaolack moom dafa am ay noonam. Du noonu Serigne Mboup, ay noonam. Ndax man miy liggéey Kaolack dañ may def noonu. Mais bu ma nekkatul Kaolack duñ ma defati noonu, ka fa nekk la ñuy def noonu. Te yow xam nga ko rek.
Mais monsieur le maire, am na ñu naan maanaam alal ga nga def ci foofu yëpp war nga ko def ci inondation yi.
Mais xam nga alal yooyu sax.
Xam nga 105 ans. Maanaam nga jël alal yëpp def ko foofu noonu, te sa dëkk bi nga am ay inondation, ñu ne loolu mënoon nga ko def ci inondation yi.
Waaw, dama lay wax pour nga xam. Inondation yi, ñun liñ ci def ëpp na sax 1 milliard. Li ma la wax, déedéet, xam nga curage canaux du inondation. Curage canaux bariwul. Après ay 15, 20 millions. L'importance mooy def nañ ko. C'est-à-dire ku toog ci biir nawet ngay wax maire naan lii nga war a def, da nga koo war a def ci inondation. Inondation bañ ko budgétiser yàgg na. Te réussir nañ ko, loolu ñu ngi koy def. Machines yi ñu jënd Imagine Kaolack bu amul woon machine yi. Machine yi ñu def moo ñu tax ñu réussir li ñu def. Kooku ñaata la? 600 millions la. Te mënoon nañoo fay ci benn at 600 millions ay curage, ay gas canal, ay nangam nangam, mënoon nañu ko fay. Mais jënd sa machine moomal ko sa bopp, xam nga bokkul. C'est-à-dire nit ñi li ñuy et li ñu budgétiser du budget bu bees. Defuñ transfert de budget. Lu fi nekkoon la. Lu fi nekkoon ci compte boo xam ne loolu lay jariñ pour def ay festivité. Loolu la fi nekkoon. Xam nga ko maire day am ay compte. Léegi nag loolu ñuy def, suñ ko deful woon 105 ans yi sax dañ koy def. Ndax 31 dañuy def, le premier dañuy def. Yooyu yëpp dañ ko doon def. Le 25 dañuy def. C'est-à-dire dañoo regrouper liñ naroon a def lépp ci nga xam ne ni normal def nañ ko daaw te amuñ 105 ans. Ren tamit dañ koy defee noonu. Je pense que ñi ciy wax rek dañu xamul. Xëy na communication moo demagul, nit ñi daan 50 millions. Du loolu. Kaolack liñ ci mën a am ay retombées ëpp na 50 milliards wala 100 milliards yoo xam ne incha Allah dinañ gis ay investisseurs ñëw. Et en même temps tamit buñ añaane culture bi. Ñi ngi tag di xeex di jox 65 millions sport bi. Te 65 millions la ñuy jox sport bi. Ñaari ASC yi ak yële. Mais culture ak loolu laay wax culturel yi. Mais leen yéen du ngeen jóg wax. Yéen da ngeen daan yem ñu jox leen ay 5, 6, 7 millions. Te culture moo ëpp doole ndax sport sax day duggaat ci biir culture. Day duggaat ci biir culture. Et ñun tamit loolu lañ ko ci dugalaat. Ndax jour yëpp dafa am lépp, dafa am culture, am lépp ci biir la.
Absolument.
Waaw, mais buñ ci àggee ba noppi rek, Kaolack waa bu ne dana ay waay, lii de chaque année na am.
Léegi on parle d'un budget communal qui était de 4 milliards et qui serait rapidement passé à 8 milliards. Monsieur le maire, est-ce que c'est sincère la wala?
Waaw, loolu xam nga Non, budget bi dëgg la. Nit ñi da ngay dégg ñaan 8 milliards lañ jox. Gis nga budget bi, su ma la joxee exemple, 2022, 1 milliard 200 lañ exécuté. Salaire yaa ngi ci biir. Dégg nga, 2022, xam nga 2022, ñun dañoo ñëw fi fekk fi budget bu ñu voté ba noppi. Y avait pas d'investissement. Man nga ne lépp sax fonctionnement la. Soo jëlee 2023, lañ def 2 milliards 300. Lañ def moom mooy case de santé yi ñu defaraat ak état civil bi ak état civil boobu ñu commencé defar ak terrain yi ñu commencé woon te àggagul. Terrain yi commencé woon nañ ko te àggagul, mais danañ ko àggale incha Allah. Ak yeneen ak yeneen, mais lépp 2023. 2024 ci lañ consommé waat à peu près 3 milliards. Mooy machines yi ñuy jënd ak canal yooyu ñu commencé tëj, dégg nga. Ak yeneen ak fonctionnement bi. Xam nga fu ma la waxee 3 milliards rek, jàppal ne 2 milliards wala 1 milliard 500 yi fonctionnement. Léegi budget bi, ni nga wax ne n'est jamais sincère, mais potentiel bi mooy, xam nga man loolu li ma doon jaaxal mooy ñu ne 8 milliards yëpp ñëw na, consommé nañ ko. Loolu la. Mais potentiel lu Kaolack ëpp na sax 8 milliards. Te ci ay chiffres yu leer lañ ko teg. Buñ ko ci tegul woon, préfet du ko approuvé. Léegi nag li des mooy ñun ñoo war a travailler pour recouvrement bi, ñëpp fay, et en même temps tamit nit ñi fay ngir Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi naan je demande des comptes à la mairie, suñ moomeel la yor, suñ alal, war ngaa mën a taxaw ne maa ci dugal dërëm wala ñaari dërëm. Mais yaakaar naa ñi gën a coow, koo ci laaj sa kayitu kër wala kayit goo xam ne mas ngaa dugal ci mairie bi dara amul, yow waroo taxaw Kaolack sax di nooyi.
Absolument.
Mais baal ma.
Absolument.
Waaw, un jakartaman bi dawal sax dana dugal 2000 francs par weer. Mais nga nekk Kaolack, yor sa oto, yor sa biir di lëmbee guddeeg bëccëg, buñ la waxee nga ne man maa représenté yii, maa yor association tel, te buñ ne lee ana loo dugal, mënoo ko gis. Gis naa ay nit yu bind maire di laaj ay compte. Waaw, nee naa leen y a pas de problème, je vous donne, mais je vous demande li ñuy wax acte de citoyenneté. Mooy nga wane sa kayitu judd, wane ne fii nga dëkk, wane ne contribuer nga dara, wane ne am nga kayitu courant wala kayitu ndox. Mais loolu ko am nga droit ci dëkk bi. Mais bu fekkee yow da nga nekk koo xam ne nii tu n'existes pas, comme li Américain yi di wax, boo contribuer wul dara, yow dañ lay jox rek nga lekk. Kooku waroo, doo wote sax. Waroo wote sax bay laaj ay compte.
Absolument.
Voilà. Waaye nag loolu lépp du tee maire yi def li mu war a def daal, incha Allah. Et déglu nit ñi. En tout cas daal ñun déglu lañ bëgg. Comme nii nga def, question réponse.
C'est ça.
Loolu lañ mën a bëgg. Mais xamuñ ay débat, ay saagante, ay waxante lu ñaaw. Loolu ñoom nañ ko téye seen bopp biir daal.
Absolument. Monsieur le maire, on nous informe que les projets de Mariama Sarr yëpp, macha Allah, dañ ko arrêté woon, notamment avec le PACASEN. Est-ce que loolu lan nga si?
Waaw, loolu tamit ay rumeur la rek. Xam nga problème Mariama Sarr. Mariama Sarr wàcc fi lu dul benn projet bu taxawoon. Te li may wax na ko, benn projet bu taxawoon.
Mariama Sarr mosu fi wàcc benn projet.
Benn projet la fi wàcc, mooy stade municipal ba. Te bañ ñëwee dafa taxawoon, bañ ko xoolee stade bi baaxul. Nañ ko tabaxee, amul plan, amul contrôle, dara. Man nag du ma jël risque di àggale loo xam ne ay nit a fa mën a toog ëllëg.
Ah, monsieur le maire, lu ñu wax ci Mariama Sarr?
Xaar rek ma wax la. Waaw, li ma la wax kay, li ma la Waaw, li ma la wax kay, am na ay chargé de communication.
projet.
Benn projet wàcc na fa nag, benn projet bu tàmbali laa wax. Wàcc na fa PACASEN, benn projet pour tëj canal yi, mais démarré wul woon.
Yaa nga fa, ñu nga Kaolack. Wàccoon na fa état civil bi nekk ci mairie bi. Mais démarré wul woon. Lépp ñun ñoo ko démarré. État civil bi ci mairie bi pare nañ ko. Projet bële nu mu tuddati bi canal yi. Tëj nañ ci 1 kilomètre, incha Allah yaakaar naa déwén danañ ko àggale. Parce que boobu tamit dafa am problème ak AGETIP. Parce que xam nga contrat yi bu ñu ko signé ak ni ñu ko signé ànduñ ci xam-xam bi. Boo ñu demee ba ci biir, exécution bi dafa jafe. Parce que loo xam ne ni ñun économiser nañ ko wala lu ma 200 millions yoo xam ne buñ ko bàyyi woon ak AGETIP mën naa am day dem, parce que ay frais la yoo xam ne ñun am nañ capacité pour defar ko. Et deuxième fois moom mooy tey soo xoolee Kaolack la fa nekk ci ay projet ñu di ko dox, ëpp na 20 projets. Waaw, su ma koy lim sax mënu ma la ko wax. Mën naa la wax Koundam, mën naa la wax ne la parc Medina Baye, mën naa la wax ne la ñi ngi defaraat kii nu mu tuddati ñaari stades yi, ñetti terrain yi. Dañ ci am ndog-ndog ci entreprise yi yoo xam ne nii dañuy dem ba mu yàgg ñu taxaw. Marché poisson, gis nga ni ñu ko moderniser ba mu baax. État civil bi, gis nga ni ñu ko moderniser. École yi nii li ñuy wax école yi, waxuma la demuñ ko raaxa école yi, balaa fin de l'année nañ ci invité lu ma 350 millions oto yëpp, école yëpp ñu defaraat ko, peinture ko ba mu rafet, ba mu nekk vraiment xale bi gis boppam ci biir. Loolu yëpp dañ ko def parce que dañoo bëgg ci 105 ans yi ñuy def dañ koy dund ci quartier bi 10 jours avant. Mooy li ñuy wax ne moom la ñuy def 105 ans, quartier bi da koy def 105 ans, moom da koy def ci biir te ci école yi lañ ko bëgg a def. Je pense que incha Allah su nit ñëpp bëggee xaar inauguration rek, nañ xaar 2026, chaque semaine ma jox leen benn bu ñu inauguré.
Ah.
Waaw.
Ah, donc loolu kon loolu macha Allah, macha Allah, c'est une nouvelle, maanaam na ko Kaolack yëpp xaar 2026.
Waaw.
Incha Allah dinañ
Chaque semaine ñu ànd ma ne la kaay inauguré benn.
Kon loolu gars yi yéen a ko déggandoor. Monsieur le maire Serigne Mboup nee na 2026, chaque semaine dinañu gis inauguration be ci Kaolack. Kon nañ ko xaar. Monsieur le maire, lan nga ñu mën a wax sur les relations concrètes concernant les neuf compétences de la mairie?
Nit ki, on n'est pas à l'heure du bilan. Xam nga nit ki booy liggéey, da ngay xaar ba sa mandat di bëgg a jeex wala ba mu jeex nga joxe si bilan. Loolu laa mas a xam mooy at mi mën nga def mi bilan, mais mi bilan mënuñ la wax ne la matal nga. Waaw, kon dañuy xam ne compétence yi dafa am bu ci ëpp solo, domaine et foncier. Je pense que loolu dama la wax lu sori. C'est la première fois maire di joxe kër, di ko publier, ñëpp mu am transparent. Mu nga dugg ci domaine environnement ak hygiène. Xam nga ne Kaolack boo daan dugg mbalita lay teeru, booy génn mbalita lay teeru. Yaakaar naa mbalit gars yi dañ koy wër léegi naan mbalita ngi fii, waaye nekkatu fi. Te loolu boo ko wëree fii Paris da nga ko fi gis. Dégg nga, santé ak popularité. Santé, yow gis nga ne bu baax ne poste de santé yi dañ ko defaraat, yokk médicament yi, jàppale waa santé bi bu baax a baax a baax, te en même temps ak yeneen yeneen. Jeunesse, sport ak loisir, xam nga ne tey yokk nañ subvention ASC, embauché ay jeunes yu bari. Ba pare xam na ni loisir bi mooy li nga gis 105 ans yi ci la bokk, place Koundam beeg yooyu yëpp. Yooyu dama lay jox ay quelques détails rek yoo xam ne ni nit ñi dañuy xool rek yaakaar ne muy culture bi. Xam nga culture ñun compétence culture ci ñun la bokk. Looloo tax ci à partir de 105 ans yi la Kaolack ñu réveillé culture yooyu ci nekk yëpp. Mu am alphabétisation pour jàngal nit ñi, loolu lépp mu ngi ci éducation ak formation professionnelle. C'est la première fois maire Kaolack nga gis maire jóg ànd ak ay employés ñu dem génie militaire, ñu leen di former, di leen jox éducation. Loolu yëpp yaa ngi ci. Et planification, parce que loolu lépp tamit ñu ngi planifier. Li ñu planifier moo tax tey détecté nañ titre foncier yi mairie yëpp bi ñu fi ñëwee fekkuñ fa dara, mais Kaolack a beaucoup de titres fonciers. Et looloo tax sax ñu nekk ci di xeex pour yi nga xam ne gars yi dañ koo randaloon te ñu ngi ciy xeex ci tribunal bi pour jotaat ci, muy marché Medina Baye ak terrain Sing Sing yi. Loolu waa Kaolack yëpp ko waroon a jóg xeex ko, loolu la ñu war a jóg xeex. Waaye donc je pense que ma loolu dafa mel ne waa ji daal am na fu muy jaar ba nit ñi duñ ci, soo ko waxee rek nit ñi noppiwaat. Mais je pense que nit ñi su fekkoon loolu dañ koo bàyyi, dañ ko nangu, kon danañ ko woteel. Mais je sais que dañ ko dul wax rek, waaye dana mas a ñëw delluwaat ci Kaolack, wala moom ci boppam mu décider investir fa. Xam nga ñun waxuñ ne nit boo randalee suuf sax demal nga investir fa bañ xam ne am na njariñ nit ñi. Mais jël suuf dem jël ko tayle ko ci banque bi, jël ci ay dizaine de milliards, amul benn. Et en même temps sax aménagement du territoire, gis nga ni ñi ngi xalaat pour defar logements sociaux boo xam ne 3500 logements sociaux yoo xam ne ni incha Allah financement bi am naa ko fii. Et en même temps tamit defal nouvelle ville boo xam ne nii à peu près ay 300 hectares la, mooy kon nam fi mu nekk ci gannaaw. Incha Allah yooyu yëpp pour que Kaolack am lo. En tout cas daal li ma mën a wax mooy incha Allah ñun nañ xaar ba à l'heure du bilan ñu doog di wax def na wala deful.
C'est important. Quel regard portez-vous sur la gouvernance passée du Sénégal? Ban gis nga si am?
Bon, gouvernement passé, bon, je pense que ñun ñëpp gis nañ ko. Ñun ñëpp am nañ ci lu ñu naqari. Même borom mi ki ko yoroon ñu dénkoon ko am nañ ci lu ko naqari. Je pense que nag li am, c'est le passé est passé, c'est l'avenir. L'avenir mooy on regarde ce qui est l'avenir moo ëpp importance. Liñ mën a defee ba nga xam ne liñ yàqoon ñu mën ko defar. Liñ defarul ñu mën ko defar. Et te ñu wàññi coow li rek te liggéey.
Monsieur le maire, que signifie pour vous rendre justice?
Ah, rendre justice mooy ku tooñ, mooy li nga ma laaj ci début bi. Ku tooñ ñu teg la ci yoon. Waaw, xam nga tooñ. Nit ñi dañoo yaakaar ne sàcc xaalis rek mooy tooñ. Mais wal fitnatu ashaddu min al qatl. Alquran nee na fitna, teg nit ñi fitna moo gën a metti rey nit. Waaw, nit ki di indi fitna, créer fitna ci dëkk bi, moo gën a doy waar romb nit ne ko tuyi bal. Parce que fitna ba ngay créer, danaan tuy tuy tuy, moo fitna rek moo fi indi woon guerre mondiale. Et je pense que loolu moom mooy képp ku tooñ rek na nit ñi xam ne, maa ngi koy wax ñëpp, l'islam waxul ne ku tooñ nañ ko baal. Suñu loi waxul ne ku tooñ nañ ko baal. Procureur daf fi nekk, ku ñu tooñ te yow saisiroo sax mu autosaisir. Waaw, mu autosaisir. Parce que day bañ kooku duutu tooñati. Xam nga, gis nga tey man bu ma la porte plainte ne tooñ nga ma, man dommage rek laa la mën a laaj. Mooy li nga ma tooñ. Li nga ma tooñ, ban dommage lañ ma ci mën a defal, luñ ma ci ndàmpaay. Waaye mënu ma wax ne nañ la tëj kaso. Procureur rek moo mën a wax ne kii nga tooñ, tooñoo Serigne Mboup, tooñoo Ousmane Noël ni Sénégal gépp nga tooñ. Kon yow nañ la tëj kaso. Waaw.
C'est bien. Monsieur le maire, xam naa ne bi ma.
Wala ñu sanctionné ba nga xam ne du doo ko defaat daal. Xam nga doomu aadama ñun.
Maanaam yar.
Waaw, ñun, waaw, yar. Olof tekki na ko yar, ab yar la, yar. Mooy lii. Waaw, nit moom il faut que bu tooñee léeg-léeg dañ ko war a yar.
Delloo ko yar, yar ko ba mu xam xamee jaree fa.
Waaw, loolooy tax rek Europe bu ñu fi dikkee dañuy yaru, États-Unis dañuy yaru, Sénégalais yi dañuy yaru. Pourquoi ñu bëgg a nekk suñu réew duñu yaru?
Je pense que sama kii, sama question yaa ngi waaj xam ne soxaloon na ma trop. Bëggoon xam lu bari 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 ci yow, parce que comme man je suis un homme politique, war naa mën a xam te Kaolack di sama région. War naa mën a xam ci yar ak teggin. Laaj la coow li lu ko waral ak question yi nga xam dama ko namoon lool. Bëgg a xam mu leer de yow ndaw mi ndey mili gi. Nga xamal ma lan moo war te xamal li ma gën a neex ci mbir mi, ci waxtaan bi. Mooy da nga maa rassuré, da nga maa xamal ne ma ah, dans un an, 2026, incha Allah yàggatul. Chaque semaine di nga ma wan ne ma Ousmane Noël lii, war ko Kaolack, waaye lii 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 dañ ko war a inauguré.
Incha Allah.
Et donc loolu franchement loolu lu neex a dégg la. Donc quel est votre message d'espoir pour Kaolack et pour le Sénégal?
Waaw, Espoir di la ko wax, di bég d'abord ci temps bi nga am, ñëw toog laaj may question yi. Parce que lii du ñàkk ay millions de personnes danañ ko xool. Waaw, li ma leen di wax rek, ñu ne nañ bëgg seen dëkk ni ko bàyyi bëggee woon, di ko tuddee al Kaolack yi. Li nga bëgg doo xàjji suturaam. Li nga bëgg doo xàjji suturaam. Je répète, li nga bëgg doo xàjji suturaam. Waaw, sa doom boo ko bëggee doo xàjji suturaam. Kon nañ jàpp Kaolack du suñ booy, Kaolack suñu bàyyi la, suñu maam la, suñu yëpp. Nañ ko protéger. Protéger Kaolack du protéger Serigne Mboup. Serigne Mboup du dara ci Kaolack. Serigne Mboup day dem, dafay jógee, Kaolack day des. Maamam sax dafa fekk Kaolack. Kon damay wax xale yi nañ bàyyi, waaw, nañ bàyyi deru Kaolack bi ñuy yàq. Kaolack du dëkk bu salte. Kaolack nit ñi bonuñ. Kaolack nit ñi ay liggéeykat nañ, ay nit ñi jàmbaar lañ. Waaye lu nit mbooloo bari bari bari, ay nit a ngi ci biir di yàq. Loolu moom dañuy yàq. Yàq boobu nag waa Kaolack ñoo la gën a xam. Xam nañ ñiy toog ci grand place yu guddi, ñi xam duñ nelaw. Koo xam ne ni nelaw guddi tous les jours, xamal ne bu suba liggéeyul. Ah, yow xam nga Kaolack ni muy fonctionner. Mën nga jël 100 personnes rek ne ñii ñoo yàq Kaolack te doo ci génn. Voilà, loolu nag ku mu tiital da nga gëmul Yàlla. Et je pense que maa ngi leen di remercier, di leen gërëm bu baax a baax, incha Allah.
Monsieur le maire, xam nga il faut nga comprendre. Xam nga maa ngi kontaan ci sa temps bi ma jël. Parce que xam naa ne temps yombul. Boobu léegi ma lay laaj, envoyé na le message plusieurs fois. Mais dama ne dama demoon parce que ba mer. Monsieur le maire, man ah dinaa mer ba dama am envie laaj la ci yar ak teggin. Nga ne ma Ousmane, tey naa la accordé, garaawul, foo nekk rek ñëwal. Ñu mën a waxtaan, comme am nga droit laaj. Man laaj la si question. Man nii laa bëggee ñëpp di ko defee. Maa ngi jox message tous les Kaolackois, activistes, journalistes, ne àdduna mën nga laaj lépp loo bëgg a laaj ci yar ak teggin, saa nga saaga, saa nga dépassé nit. Donc man je suis un citoyen kaolackois. Maanaam Kaolackois yi bëgg ma, jeunesse ba ci bari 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 di ma jox nopp. Léegi nag maanaam sama kàddu gi man maa wax. Waaye xamal ne Kaolack yëpp ñoo dem laaj. Maanaam man maa wax rek ñu jox jël kàddu jox ma. Boo demee tey waa marché Kaolack, ñu ngi may déglu. Boo demee tey waa MJK, mouvement bi mu bokk, ñu ngi may déglu. Toute la jeunesse kaolackoise ñu ngi may déglu. Waa boutique 24 heures ñu ngi may déglu, parce que wax ji ma wax maanaam ñëpp ko bëggoon xam lan la, parce que am na ñu bëri dañuy ñëw di wàll bañee. Maanaam dañuy bañ nit bëgg yow nga bañ ko par force. Maanaam dañ lay bañ loo nit. Dañ maanaam tey am na koo xam day bañ Serigne Mboup ne par force Ousmane Noël bañaaleel Serigne Mboup. Man nag ça marche pas comme ça avec moi. Man balaa ma lay bañ, balaa ma lay ŋaññ, damay ñëw ndey bi liggéey, am naa droit par respect man laaj la Serigne Kaolack noo ko téyee, parce que dañoo daje Dubaï, nga wax ma lu am importance. Nga ne ma Ousmane kaay ma wax la. Nga ne man la monsieur le maire loo may wax. Nga ne ma Dubaï gii nii, maa ngi xanaa xamul li fi nekkee mën nañu ko def Kaolack.
Nga ne man am naa nga décortiquer ma li fi ñu mën a jaar ba def Kaolack comme Dubaï. Nga ne ma nag maa ngi xaar sax ba kenn jógetee Dubaï wala fenn ñëw duñu xas Kaolack ne dafa tàng ak loolu mënut ma ko accepté, fii gën a tàng te ñëpp a ngi fiy ñëw. Lu leen may lii nag mooy organisation. Et donc loolu amour boobu man xam naa ci dara. Man nag du ma wàll bañee, du ma xas kenn parce que kenn ko bañ, du ma wax lu ñaaw parce que dama ne toujours, j'ai tout le temps dit ne internet tuddul internet, éternel la tudd. Lépp luñ ciy wax ak luñ ci jëfee nañ ko xam. Donc maa ngi lay remercier.
Merci beaucoup.
Franchement, en tant que
En tout cas sa message bi, waa Kaolack nañ ko dégg.
Absolument.
Bu baax a baax a baax. Li ngay wax daal, nañ bëgg Kaolack.
Absolument.
Waaw, nañ bëgg Kaolack, nañ bëgg Kaolack.
Absolument.
Waaw, jërëjëf.
Kon maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant, di la remercier si temps bi ma may.
Merci.
Di nuyu le khalife général bu Medina Baye. Di nuyu bu Léona Niassène.
Sunu waajur.
Wax dëgg Yàlla. Ak waa Kaneen, di nuyu waa Jàngo bi. Di nuyu tous les Kaolackois. Di wax ne tey interview bi laa amoon ak monsieur le maire Serigne Mboup. Ma bëgg nag ngeen seetaan ko, wax dëgg Yàlla, fii ci Paris. Nga xam ne incha Allah lu am importance la. On est à Paris, mais on est fier d'être des Kaolackois. Peace and love. À la prochaine.